Waxtu woo yewwoo, delloo ci sa xel, ubbi sa bët, war ngaa rëccu lool la raw, ndax dootuñu ko dabaat. Li ci kanam nga fas ko yéenee baaxal, fas ci yéenee am sa texe tey ak ëllëg. Kon mooy li gën a am solo. Suñu Borom bu mu gëñee ci jamono ngir di xamal doomu aadama ne jamono lu ama am solo la, kenn waru cee neenal benn benn seconde. Lu mu giñ ci jamono ne doomu aadama ngi ci perte, ndax jamono ji mu wax day delloo ci xelum nit ci jamono ni mu amee solo. Ni ma waxee ne benn yoon rek la ko nit di am, te bu jeexee jeex na. Mu set ci ñi ci nekk ci perte gi, gaa ñi nga xam ne gëm nañu, génn na leen ci. Ngëm nag, gëm naa rek du ngëm. Diw nangu na ne Yàlla am na, nangu ne moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tolluwul sax ne baa ci ko bëgg a jàng ba wattu Alquran, tolluwul sax noonu. Tàmbali la bu sew boo xam ne benn tàmbali gënu koo suufe, ñi ko gën a suufe kenn konteetu ko muy tàmbali, du dara. Ki gëm ne Yàlla am na, moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu mu wax dëgg la, gëm nangu naa. Kon iman lu ama am solo la, daan ko waxtaanee ci biir. Mu teg ci wa amilu saalihaati. Ngëm rek boo fa yemee doyul, ndax suñu Borom dafa santaane ñi gëm, dafa ne yéen ñi gëm def leen nangam, def leen nangam, bàyyi leen nangam. Kon wa amilu saalihaati, jëf ju baax ci la bokk, daan ko waxtaane. Yemul ci jëf ju baax, daf koo leeral, yokk leeral. Mu ne watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabri, mooy li nu dajale fii, mooy li nu indi fii, mooy li nu bëgg a waxtaane itam. Ñi gëm jëf-jëf yu rafet, ñu boole seen bopp, boole seen xol, dénkante ci muñ, dénkante dëgg. Muñ kat, sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy genn wàllu yi ne. Xam ngeen ne li ñu tere lépp ngir nga mën koo bàyyi, faaw nga muñ. Li ñu digle lépp léeg-léeg mu metti, waaye muñee tax nga mën koo def. Ndax mu ne watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabri. Dëgg nag mooy mucc. Su ko xamul tey, da nga ko xam ëllëg, te fa nga koy xamee ji du la gënal. Kon doomu aadama itteem la war a nàmm, jees yi itteem, ndax nekk gu gàtt gi muy nekk fii, te lu mu am fële ëllëg fii la ko jële ci nekk gu gàtt gi. Kon war na farlu lool ba feesal jamonoom dell ak lu baax. Ndax sàggan ni ñu koy faral di misaale ne di dund dundu bàyyi may yem ak ñoom, mooy boo soxlaa rek fas yéene mu faju, boo xiifee fas yéene loo fexe loo lekk, boo naanee fexe loo, boo maree fexe loo naan, boo gëmmentoo fexe foo tëdd ba nelaw, fexe nelaw, boo ñàkkee wut fexe am. Kon mais soo bàyyi ma yi, ndax ñoom itam li ñu aajowoo rek la ñuy wut. Loolu mooy dundu bàyyi ma, mooy dund gi yées ci dund gi. Boroom mooy dugg ci bàmmeel di diñee ko fande, du añ, du reer, du ndekki ba saa di taxaw. Bu saa taxawee, xàq yi amal jaam ñi te war leen koo fay, du am lu mu leen fayee, ñu teg ko seeni bàkkaar lu toll ne lam leen xàq yam leen ameel, muy ci perte adduna ak àllaaxira. Bala muy àgg foofa, am na yu bari yu nekk ci diggante bi, sukuraat ak nattu adduna ngi ci waxtaan. Kon jaasi itte bi ne la nit ki war a nàmm ba mu ñaw, lu fas yéene dara bañ koo raw, te loolu muñ rek la ko defee, la koy defee. Te nit mënul la jàng, ndax kuy wàññi doo tàmbalee ci 10 wala 100, faaw nga tàmbalee ci benn. Ci li nga mën mu woyof ci yow, nga di ko def, saxal ko, léeg-léeg nga yokk, da ngay mujj àgg foo xam ne doo ko yëg te doo sonn. Waaye boo nee damay nekk ba mën a def lu bari, wala damay nekk ba feex, pexem seytaane ngoog. Daf naan la ndaw nga négal bay mag. Ku la wax ne da nga nekk ba da nga mag, xam nga kañ nga fi jóge. Tële nga, da ngay nekk ba man, ñàkk nga, da ngay nekk ba am. Shaa'ir bi dafa wax ki mu doon tagg na, tagg yu gën ci tagg yi ci doomu aadama bu am ne jullit la: lahu himamun la muntaha li kibaariha wa himmatuhu suxra ajallu min ad-dahri. Am na itte yoo xam ne moom ay itteem yu mag ak yu ndaw, yu mag yi amul fu mu yebe. Itte yi gën a ndaw ci it amee na moo gën a màgg jamono. Yu lu doy waar. Doomu aadama kon am yu mu war a gànnaayoo ba dugg ci xare bii nga xam ne moo di dundam gi mu fas yéene dund ci àddina ba mu jeex mu jàll. Xeex rek la. Noonu yi dafa bari: bakkan, seytaane, bànneex, àdduna. Kenn ku ci nekk taxaw jon fas na yéene xañ ak texe ak jàmm ëllëg. Nga dugg ci ngëm gu dëgër, toroxlu mooy woyofal sa bopp, nga xam ne doomu aadama du dara. Doomu aadama ji nekk ne ñaari malaayika ko yeew ci buum, kii Ku ci nekk jàpp ci buum, waxtu mu rëy rëy loo, ki ci suuf xëcc mu daanu. Waxtu mu torox loo, waaye wàcce boppam, ka ca kaw xëcc mu jëm kaw, mu yéeg yëkkati ko. Kon toroxlu ak bari tuub. Gannaaw ku tuub bàkkaar yaa ngi mel ni ku mësul am bàkkaar. Sallallahu alayhi wa sallam nee na, di leen jéggalu, man day benn bis danaa ci jéggalu 100 yoon. Dafa wax 100 yoon rek, waaye li ma jéggal kenn xamul mu toll, te moom amul bàkkaar. Yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Kon nit ki gën a farlu, gën a mën a wattandiku mooy sax, war na fu mu toll di jéggalu tuub. Suñu borom màgg na màgg foo xam ne donc la mu laaj, la darajaam laaj, la màggam ci laaj, la tedd ngam ci laaj, la sañ-sañam bi laaj, kenn mënu koo jox xàq, te lu ci manqué, manqué nga. Da ngay seet ne bu kilifa bu mag gi nga gën a fonk bu toogoon fii rek, nga sol say dàll, romb ko rek, doo cappax cappax romb ko, te day mu ne am nga droit. Da nga gis ne kon dafa am moom it loo xam ne droit loo ci wàññi rek, manqué nga droit am, manqué nga ay xàqam, kon mën nañ cee dal ci sa kaw, rawatina ku toll ne Yàlla. Nga xam ne kon benn xefiilu bët boo jëm ittewoo lenn lu dul Yàlla, lu jëmul ci li lay dimbali ba nga mën a jaamu Yàlla rek, tooñ nga. Loolu moo tax ñàkk bàkkaar amul. Dañuy wax ne yowmal xiyaam yan yaay xëppante, waaye bopp du fa doxum neen. Waaye nag bopp dina fa doxum neen. Am nañu Yàlla jéggal ba noppi féeteeg ñi ñu amee xàq, fay leen. Waaye loolu lépp nag duunahu xattul xataat, li arab yi wax, duunahu xattul xataat. Laaj na coono bu mag, laaj na itte ju rëy, laaj na farlu, laaj na farlu. Kon nit ki na njëkk a gis ayibi boppam te itte woo ko, te wocc bañ a xool ayibi jàmbur. Kenn ku ne am nga ayib. Fa in absarat aynaaka ayban faqul laha fala tabsuri yaa aynu linnaasi ayunan. Lisaanaka laa tadkur bihi awrata mri'in fa innaka awratun wa linnaasi alsun. Sa bët yi boo ci bëggee xool ayibi keneen, ne ko sama bët bii bul xool ayibi keneen di ma indil musiba, man mii am na ay ayib, xool ko. Te la may wii bu ci tudd awra yi doomu aadama yeneen. Am nga ay awra te nit ñi am nañuy lamiñ, am nañuy bët di ko gis, am nañuy lamiñ di ko wax. Fexeel ba di topp xàq, waaye yow kenn bañ la topp xàq. Gis sa ayibi moroom nag te gisuloo sa ayibu bopp, ayib mënu koo gën a màgg, ju rëy a rëy ngoog. Waaye ni ma ko waxee rek, adduna xare la. Boo ci duggee, li sallallahu alayhi wa sallam wax ne diine lu jàppandi la, waaye ku ko bëgg a teengal rek yaay daw. Yanu li nga àttan, Yàlla bind na doomu aadama bindin woo xam ne li nga àttan boo ko yenoo bu ëllëgee nga àttan lu ko ëpp. Da ngay dem nag ba àgg foo xam ne daanu ko waxtaane insha Allah. Waaye li nga mën rek fi nga toll, bu ko sàggane, bu ko leem, def ko. Nga boole teggin yu mat sëkk. Teggin day moo la lépp, mooy tax lépp a mat, lu mu ànd rek loola Yàlla soxlawu ko. Teggin mooy caabi ji ubbi àjjana, mooy caabi ji nga xam ne mooy ubbi buntu texe, mooy tax a mucc, mooy joxe barke, mooy joxe ngërëmal Yàlla it. Boo dikkoon yawmal qiyaam ak ay angaari jëf yu fees suuf si, te benn teggin néew ci, duñ ko seet sax, kenn du ko seet. Teggin dafa baax. Nga boole teggin ak yéene yiw mbindeef yépp, li nga yéene sa bopp yéene ko ku nekk, booba la sa njullit di mat. Tooñ na ma, la tax sama noon la, wala xañ na ma nangam. Yow sa bopp yaa ngi koy sotle sa bopp, yaa ngi xeex sa bopp ci dimbale ko moom. Ndax boo ko waxee lu ñaaw, bu ëllëgee mu taxawu la, poñe la, ndax da nga koy ameel xaq. Kon sa jaamu Yàlla gi nga jaamoon Yàlla, yaa ngi koy jox. Na nga nay ci sa tuyaaba ci nga jaamu Yàlla te xamuloo sax Yàlla nangu na ko am déet, bu ko jox keneen, bu ci góorgóorlu sonn ci ba noppi jox keneen. Woor ba weeru koor mat, yomal xeyam ñu foqati ko jox keneen, musiba gën a koo màgg. Julli, def li nga mën lépp ci sellal julli gi ak teewlu ba Yàlla bindal la tuyaaba ju mag, ëllëg nga jox ko keneen, te li ci gën a bari sab noon lay doon, dara gënu koo metti, dara gënu koo metti.
Kon nit ki bi mu amee ay warugar diggante moom ci boppam, waaye ci diggante ñaari waajuram a jiitu, coono yi sonn ci moom, bor la yi mu war a fay, te ëllëg dana taxaw bis ba nga xam ne mooy yawma yafirru mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Bis ba nga xamee ne boo séenee sa mbokk mi nga bokkal ndey ak baay sax da ngay daw, ndax noo bokkoon nekk ci àdduna sama naam amee naa xàq yoo xam ne dana ko fayu te li ma am doyuma, nga daw. Seen sa yaay daw, seen sa baay daw, seen sa soxna daw, seen say doom daw. Am nga lu la doy sëkk, ñoom it ñoom la leen doy sëkk. Bis booba jaar nañ xalaat léeg-léeg di ko fàttali ko. Te nag suñu borom tabaraka wa taala, sallallahu alayhi wa sallam nee na du boole ñaari ragal mukk ci nit, ñaari tiit. Képp koo xam ne yaa ngi xalaat ëllëg di ci tiit wala di ci am naqar, bu ëllëgee doo am naqar, bu ëllëgee doo am tiit. Waaye wii li ma waxoon rek ne dund bàyyi ma yi doo xalaat dara, di dund rek nam la neexe, doo bàyyi dara ngir Yàlla, doo def dara ngir Yàlla, bu ëllëgee nga rëccu rëccu bu xat. Ki xalaat tiisu bàmmeel ak lëndëmaayu bàmmeel, bu duggee ci bàmmeel day leer te daf fay am jàmm. Ki ko faalewul nag, bu ca duggee lépp la fay fekk. Ndax jëfi doomu aadama yi yu bon yi, yii safara la yu lakke, yii ay jaani ñangoor la, yii ay jiit yu fett, yii ay gaynde. Te jaan yooyu moo wax ak jiit yi ak safara si kat bokkuñoo ak jaan yi jiit yi lu dul tur yi kepp, waaye niroowuñu sax. Ndax 100 000 jiit fettandoo la ci sa nagu bët bi moo gën jenn jiit joojee rek romb la dangaram xeeñ la. Kon nag jëf yooyu nga xam ne bu ñuy teg, bu ñuy dugal jëmm ji ci bàmmeel ñu di ko alawti ko ndax yàkkamti, nay jëf yu baax, day jëf yu baax rek la jàmm day am, waaye bu dul moom day dana doy waar lool, doy waar lool. Kon nga wattandiku xaq yi ñaari waajur laa njëkk a wax, sa njaboot ci la, ndax da nga leen di amee xaq. Sa doom bu juddoo war nga koo tuddee turu lu baax, turu lislaam. Boo ko tuddee tur woo xam ne dañ koy ree, reetaane, wala ñu di ko ko mokkee, wala ñu di ko ko xeebe, bu ëllëgee da ngeen layoo ci tur wi. Bu ma tee dal jàng dara lu ko jàng, bu yemal xiyaamee da ngeen layoo. Boo ko warul, boo ko yarul itam, sàggane ko mu yàqu, sàggan àndandoog nit ñu bon ñu dëng, ba loolu indil ko ndëngte, ba indil ko texee di ëllëg buñ taxee mu poñe la. Te bu ngeen layoo mu yey la, dañuy xala fab say rafet rafet rek jox ko, wala ñu fab ay ñaawteefam teg la. Kon xàq ngoog joo xam ne yu mat a taxawee la. Xàq yi, boo am xàq yi bari na, waaye jamono bi dafa gàtt, nañ wéy. Ndax xàqi dëkkandoo am na, xàqi dëkkandoo dafa yaat, ki nga bokkal kër, ki nga bokkal gox, ki nga bokkal dëkk, ki nga bokkal réew. Noonu mu amee xàqi mbokkum diine it noonu la. Ndax sa mbokkum jullit boo ko xamalee lu koy jariñ, waxuloo ko ko mu sàkk ko, wala nga xamal ko lu koy lor te waxuloo ko ko mu wattandiku ko, bu ëllëgee da nga ko fay xàq jooju. Ndax nee ñu nit dana toog ci jataay ba julli jot, mu rocc ko dem julli ji, dellu saat ne pat, xamal lu yëpp, waxul dara lu xam le ne waxtu jot na. Boo liggéey te ndegam àq jooju la ñuy toppante as ci yi ci des yéen. Kon muñ bokk na ci gànnaay yi jiitu ak fàttaliku dee. Fàttaliku dee lu mën a dimbali nit la. Sallallahu alayhi wa sallam am na waa saaba yi daan tagg ci farloom ak jaamu Yàlla am ak bu wéram jub, ñu di ko tagg, mu ne waaw, naka la kooku def ak fàttaliku dee bi? Ah, duñ ko dégg daal, mu di ko faral di fàttaliku. Mu ne ko fa, mu ne fa ngeen ko teg kon nekku fa, fa ngeen ko teg nekku fa. Fàttaliku dee, fàttaliku it say bàkkaar. Nit day toog jotaay moom dong, mu sàkk ci bés yi wala ci at ci jamono yi waxtu yoo xam ne day wéet moom dong, delloo si la wéyoon, lu mu sàgganoon, lu mu jàddoon, lu mu amee nit ci xaq, li mu amee nit ci xaq te mënatu koo dabaatal, mu di ko ñaanal. Bu juumee ba jëw ko, wax ay rafet rafetam, tagg ko. Bu dee ko fi jógee, bu jullee ñaanal ko, wala muy julli ñaanal ñi mu amee xaq ñëpp, dana wàññi xaq yi bu ko jeexalu nit yomal xiyaam. Nit ki ne gis ay ñaawteefi boppam moo koy jëriñ, waaye ñaawteefi keneen daf koy lor. Fexe xam ñaawteefi boppam di ko delloosi, ko delloosi ci xelam, di ko rëccu, Di wattandiku, di seet ñi yem ak moom képp ba noppi te mu tane leen, Yàlla def mu tane leen. Bu amul woon benn dërëm it, di yalwaan añ, di yalwaan reer itam, Yàlla may ko jàmm, mu fàttaliku ñi nga xam ne ñàkk nañu seen ñaari bët yi, dañ leen di wommat wala ñuy palamtu, fàttaliku ñiy raam tey mag yi jëmm seeni cër mayu leen ko, ak fàttaliku ñi nga xam ne amatuñu ay dëgg, métit di leen bëgg a rey ba suñu sañoon dee. Lépp boo ko fàttalikoo da nga sant Yàlla. Waaye foo jëlee sa xel teg ko ci borom milliards yi noos, musiba dal na la, dootoo sant Yàlla, dootoo jaamu Yàlla. Ak ñàkkay dëkk ci sa xol, ngay mébét rek, bu yemal xiyamee nga am gàcce gu rëy, gu rëy rëy rëy. Kon nag fàttaliku sa ayib yi, sa melo yi, bu fekkente ne nit ki seet na boppam, bu amee xel dana ne: ah, man de dama tayel, wala man de ku bëgg àdduna la, man de ku bëgg daraja la, man de maanaam comme ni ñu ko waxee ci wolof, koo xam ne ku la tooñ lu tuut rek bala ngay am jàmm daal fayu, wala nga def ko leneen lu metti wala dara, doo bale mukk, yu mel noonu. Li tubaab di wax vindicatif. Yooyu yëpp ak di sàkk ñooy bañ, te bañeel gi du dara lu dul loo xam ne lii sharia santu la nga bañ ca kenn, ndax sharia ni mu la sant nga bañe ko nit te du doon bañ, bañ nga muy jëf nga bañ, waaye bañuloo jëmm ji, ndax xamul bu jëmm ji mujj daanu ko wax ci kanam insha Allah. Kon farlu fàttaliku say bàkkaar ak say ñaawteef, te farlu ci jéem caa mucc nag, jéem ko tuub bu baax, jéem ko wattandiku, wala si nga jéem a xam sa diine. Daan waxtaane xam sa diine te tàmbali ba newoon naa diine mooy li gën ci li nit am, ci la nit ki amee lépp, ci la nit ki mën a ñàkke lépp bu ko ñàkkee. Waaye bul xeeb benn mbindeef, benn mbindeef bu ko xeeb. Gaa ñu baax ñi loolu lañ gënoon a fonk. Léegi Seydina Jibril alayhi salaam, suñu borom mas na ko ne: demal ca àdduna nga seet ca koo xam ne yaa ko gën, nga indil ma ko, waaye na nga ma indil koo gën. Mu wër suuf yi juróom-ñaar, gisul lu mu lépp lenn lu mu jàpp ne moo gën lii. Ba nga xam ne gisul dara ba delloo des, dem ci suñu borom ne ko: amuma li nga ma sant. Mu gis benn xaj bu dee ba fulliku ba yax ya des ca. Mu ne: waaw, te ma fab kii. Kay man war ma maa gërëm déet de, danaa ko fi bàyyi daal. Jéem na ko fab, xelam dellu ci, mu bàyyi. Ba mu demee na suñu borom: gisuma dara lu ma gën. Mu ne ko: gisuloo dara loo gën? Déedéet. Waaye dellu nga seet bu baax. Mu dikkati wër wër, gisul dara lu dul xaj bi. Mu ne: man kon te ma indi xaj, boo demee xëy na xaj bi la may laaj. Li fab xaj bi dem ba weesu ñeenti asamaan bay dem ci juróomeel ba xelam dellu mu wàcc ko. Dikk ne ko: gisuma dara. Mu ne ko: eey, bàyyil caaxaan yi, demal laa la wax, dama la sant nga dem indil ma loo gën wala koo gën. Mu dellu si wër wër, gisul xaj, mu fabaat xaj bi ba ca juróom benneelu asamaan, xelam dellu mu sànni ko fa. Dikk ne ko: man daal dëgg dëgg gisuma dara. Mu ne: gis nga xaj boobee, boo ko indiwoon ngir jàpp ne yaa ko gën, loo amoon ci ngëneel danaa ko far. Ndax ngi sa xol bi, boo yaakaar ni yaa ko gën, loo ko gënee? Maa leen boole sàkk, defaloo ma dara lu may jëriñ, benn njëriñ amaloo ma ko, du yow, du sa morom, du keneen. Kon loo ko gënee? Nit ki kon, ndax fi nga faral naa ko wax ci ay waxtaan ba tey, benn wàll yi boo xam ne dafa jaar ci yoon wu xat, lu ci des lépp di ban ak ndox, mu dajeeg benn xaj, dal di yéeg ci ban bi, wàcc ci ban bi, wàcc xaj bi jàll. Taalib yi toppoon ci moom ne ko: sëñ bi, di nga def doy na waar, jaaxal nañu de xaj bi. Mu ne: xaj bi daf ma gën fuuf, ndax amul benn bàkkaar, suñu borom togg ko jëf, te man xam naa ne fees naa ci bàkkaar. Ko amul bàkkaar moo gën ki am bàkkaar. Noonu mooy melow ñi am xel, gaa ñu baax ñi nga xam ne nit Yàlla lañu. Du ñu xeeb kenn, du ñu xeeb dara. Boo jàngee xasida gi yaa saahi kun yashtagal kulla da nga gis ne borom mu ngi wax naan: in taxju annaka zu fadlin ala ahadin qabla najaati gadan min ayi insani, fa'lam bi annaka zu Jahlin wa zu safahin wa jaaka al ujbu wa istidraaju shaytaani, inna bi rabbil wara min min sharri hasadi wa sharri insi wal jaani. Bu fekkee ne jàpp nga ne yaa gën kenn, kenn, kenn ku mu doon, te ëllëg ñëwagul bëgg a mucc, moom mu alku, ne la wóor ne ku réer nga te ku dof nga. Te nag li ñuy wax uj bu mooy naw sa bopp dikkal na la, te mooy yées ci wastidraaju seytaane, seytaane jey na la, nax na la. Ñun noo ngi musloo Yàlla, noo ngi musloo Yàlla ci Yooyu ma tuddoon, seytaane ak yooyu. Rabbil wara min sharril hasudi wa sharril insi wal jaan. Kon jëmm ji feeg mu ngi dund, war na delloo si xelam ci yu bare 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 bare. Bu mu xeeb kenn, ndax bari na koy xeeb fekk na moo la gën 200 yoon. Rabbaani yoon dañuy wax: kam min sadiqin fil ghaba wa kam min aduwin fil aba. Kam min sadiqin fil ghaba wa kam min aduwin fil aba. Bari na xaritu Yàlla bu nekk ci di jëf jëfi dof, jëfi dof, maanaam nekk ci réer ak i caaxaan. Bari na it noonu Yàlla boo xam ne fil aba, maanaam fil ibadati, mu ngi jaamu Yàlla. Mu waxee woon rek ne mën nañoo fekk ci biir jàkka yi ay nooni Yàlla, fekk ci bitigu sàngara ba ay xarit Yàlla. Waaye ndax mujj rek nit ki nag fekk xamagul mujj lu mu doon, waru la naagu, te bu amee xel, xelam du dal mukk. Ñu gis ne kon suñu Borom tabaraka wa taala am na jaam ñu farlu, ragal ko lool, bokk ci ñu gën a ragal Yàlla, ñu ko gën a xam, ñu gën a farlu, seenu mujj deme ne mujjub Iblis, ñu tàbbi ca bon bon ba. Naka noonu safaan bi, xam ngeen ne ku ñu wax Hind bint Utbata, Hind boobu mooy yaay Muawiya ibn Abi Sufyaan, moo doon soxna Abu Sufyaan, bokk na si ñi gënoon a bañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gën koy soxare, bokk na si ñi gënoon a bañ Sayyidina Hamza, ndax Sayyidina Hamza moo rey baayam ak yeneen mbokkam yu bari. Mu bañ ko ba nga xam ne dafay neex laate ku ko ko reyal. Bi ñu reyee Seydina Hamza, mu dikk fekk fi mu tëdd, mu xoof nopp yi, xoof tuñ yi, xoof bakkan yi, xoof mbari bët yi, xoof loxo yi, xotti biir bi, génne res bi di ko yëy, ndax soxare ko rek ak bañ ko. Nga xam ne kon mu ngi def li gën a garaaw, li gën a rëy, xaritu Yàlla bu toll ne Hamza, xam mooy sayyidu shuhadaa yi, ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe. Mu bëgg ba neexal Waxshi mi ko rey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu Borom du boole mukk dereti Hamza jooju ci biiru Hind ak safara. Kon caay-caay gi mu doon def, ma Yàlla baal, mu gën a nekk ci saxaaba yi, looloo ko texeel, looloo ko yóbbu àjjana. Ndax deret Seydina Hamza ji jàlle ci biiram, jaar ci putam bi, du ko boolee safara mukk, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Xam ne kon suñu Borom mbiram kenn war koo naagu, kenn mënu koo xamit. Nit ki daf koy jox rek boppam ak lépp, tey topp ndigalam, di ko ragal, di ko yaakaar fu toll rek, waaye mun loo xam mukk lii ami ëllëg, moom rekk ko xam. Léegi kon Hind bint Utba moomu, li mu def loru ko, dara la ko wàññiwul. Dafa jekki mook Safwaan ibnu Umayya ci mbestanu Kaaba ga, fàttaliku xare Badar bi, seen xarit yi ak seen mbokk yi ñu rey. Kenn ki ne tey jii day biir suuf a gën kaw suuf, maanaam di dund ci kaw suuf, dee ñu suul laa ko gën. Umayr ibn Wahb ne man day Safwaan, su dul woon sama njaboot yi nga xam ne bu ma dee wacc leen ñu tumuranke, danaa fab sama jaasi ci dem Madinatul Munawwara fekki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rey ko, ndax xam naa ne bu ma ko reyee du mu mucc. Waaye kon buñ ma reyee it, ñii ma fi bàyyi dañuy tumuranke. Safwaan ne ko, gàddul naa la loolu lépp, sa njaboot yëpp danaa ko booleeg sama njaboot, yar ko, yow yor leen, te du ma sàkk benn ràññetle. Kon nag dem naa. Dal di gàddu jaasim dem Madinatul Munawwara. Ba mu duggee rek agsi di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sidina Omar gis ko, daal di daw jiitu si ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Omar ibn Wahb kat a ngi nii te lu dul ay indiwu ko, ñëwul ngir jàmm mukk, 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 mukk. Ne ko anam? Ne ko ma nga ne gàccoo jaasim, na ñëw. Omar agsi, sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu ci la indi? Mu ne ko sama doom jigéen jàpp laa bëgg a jot, ngeen bàyyi ko ma yóbbaale ko. Mu ne ko déedéet, yow nga toog ca mbestanum Kaaba ga, yaag Safwaan ibnu Umayya, te yéen ñaar dong dong dong, kenn ñetteelu leen, ngeen fàttaliku ñi ñu rey xatla Badar, ñi ñu rey ca Badar, ngeen nga wax ko daal di nettali ni nga ko waxee yépp ba mu àgg. Umayr nag, yow daal, ñun ñaar ñi nekkoon foofa daal, bu fekkoon ne kenn rax nanu, ma ne moo la ko wax, te sax kon it dana ma jaaxal, ndax ban ko waxantee rek laa daal di aw yoon wi, te dama dawal sama fas gaaw. Kon xam na ne kenn wax la ko, yow daal yonent dëgg nga, li ngay wax daal, li ngay woote mu ngi ci yow, man damay tuub, daal di tuub.
Nga gis na Umayr ibn Wahb moom le li ko taxoon a jóg mooy li gën a rëy, rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis ngeen fi mu mujj, xam ne kon suñu borom ay mbiram doy doy waar. Benn xamaar koo xam ne dafa amoon bitigam du ca jaay lu dul ñoll, mooy ndox mu bat nañuy naan. Ba nga xam ne bërëb boobu bépp siiw na ci caay-caay, ñu ne kii daal yàq na xale yépp ci sàngara, dafa bon. Na benn sëriñ nitu Yàlla ku am doole ko fa dëkk ca quartier ba, ñu ñëw ne ko: "Dañoo bëgg nga ñaanal nu waa jii daal mu dee ndax jàmm am." Mu ne leen: "Waa, baax na." Parce que mu tëdd ba guddi, suñu borom man ko ilham ni ko: "Wattul sa bopp de, bu ko ñaanal dara, sama xarit la de, sama xarit dëgg la, ko ñaanal lu ko mukk." Sëriñ ba dal di xëy dajeeg waa ji, mu ne ko: "Eh yow, dégg naa dañoo ñëw ne la nga ñaanal ma ndax ma dee, sooy ba ñaanal danga ma mën a dara." Mu ne ko: "Gis nga, du ma la ñaanal. Ba ñëwee wax ma loolu de, nettali ko ni ko suñu borom xamale." Mu ne: "Ah, man mii?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Kon de damay tuub." Ko gis nga loolu daal di tax mu tuub. Gis ngeen fa mu jaare. Kon nag ni ne suñu borom yuliju layla fi nahaar, yuliju nahaara fi layli, mooy di am. Gis nga Umayr ibn Wahb moom doon rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mujj tuub. Xam ngeen ne Sidna Omar moom ku nit ku ñëwoon la, ku doy waar, koo xam ne kii day xam lu nëbbu lu nit ñi xamul. Daana wax sax dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk aaya ji wàcc, aaya ji wàcc dëppoog li mu wax. Koo xam ne nii day xam lu nëbbu lu nit ñi xamul. Daana wax sax dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk aaya ji wàcc, aaya ji wàcc dëppoog li mu wax.
Waaye dañ daanaka yi soxna sax sallallahu alayhi wa sallam mu ne waa nga gis mu wuuteeg li Omar wax, wala léeg mu wuuteeg ànd ak ñeneen bu aaw bu ñëwee fekkoon li Omar wax, ba mu ne ak xaq ma Omar ñëwee wax. Dama war kat de, waaye war nag mënuma war. Suñu borom ak soppi nekk ci nit ñi. Waaye di am xel boobu ko xam ne xel mu rafet la, kenn mënu koo wax, kenn mënu koo dugal ci biir. Waaye nag ñoo ngi wax nag ci nit ko ci xam sa bopp. Boobaa nag yaa ngi waat ci yoonu texe dëgg, texe du mag, te ngay sellal sa jëf. Ndax nit ni ko Yàlla bindee fitra la, al islaamu diinu fitra. Dafa xool ak jéem yëpp dafa nangu diine, ndax ni ñu ko bindee la muy su nangu diine muy lu war a jàpp diine, war a matal lépp. Boo gisee muy jàng tàggale diine wala diine topp ko, dafa feebar ba mu mel ne kooku lekk sànn ko ci ñam yi dana neex ci moom trop. Waaye ku delloo see tamit diine day neex ci moom. Wante ko nag yu bare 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 yoo xam ne dafay niru dara te du dara, te day yóbbu nit ñu bari te wañ wane it. Day ci kaw si suñu kéemaan nit fu daan nit kéemaan nit sa kanam. Nga dal ne waa jàng dañu wax fal karaamata li kulli faasiqi da'ban walaw u'tiya kulla xaariqi. Na nga seet ci def lii ndax naw na ko ci jëf, ci farlu ak melo wala déedéet. Ulama yi dañoo tàkk ne karaama ci kaw nit ñi kéemaan nit ku daan nit kéemaan ci sa kanam. Nga dal ne waa jàng dañuy wax fal karaamata li kulli faasiqi da'ban walaw u'tiya kulla xaariqi.
Réew maanaam bi atee fekk réew mu jéem a xam ay mbiram mu teree jëw, mënul jëw ak lekk yàppam, fekk mu métti mu dee. Te du nit rek, waaye sa mbokk ko bokkal bokk bu jege mu dee ba noppi bëreetu lekk yàppam, noonu la jëw mel, dara bëri ko. Bàyyil ngistal, bàyyil naw sa bopp ak naw sa jëf, bàyyil kañaan, bàyyil rëy, bàyyil ñàkk yërmande ci nit ñi, bàyyil topp yëkkatiku tiim say morom nga féete leen kaw. Ndax jëw moom, nee ni benn baatu jëw moo gën a faat fukki njaal. Kon lu bon. Gannaaw bi nga ko moyee lekk yàppu nit, nekk. Dañu Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa toogoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn jigéen ñëw Wax soxlaam, wax wax ju rafet, ju leer, ju jub, mu ne ah, ak am balaaxa, bu dul woon ne mbubbam mi dafa gàtt. Mu ne ko jëw nga ko de. Mu ne ko ah, ak li ma wax di dëgg sax. Mu ne ko bu dee dëgg, bu ko déggoon mu naqari ko, ko déggoon du ko neex. Keneen ki nga xam ne Sayyidatuna Aïcha ba tey dafa ne ak gudd mbubb, mu ne ko xaaxtandikul, mu xaaxtandikul mbubb yàpp mu topp ba mel ne yàpp. Mu ne ko boo ko wanaate woon rek dara laa la dul jëriñ, du ma la tee dem safara. Faaw nga jaari ca ak nu jaari mën a dem. Ñi nga xam ne itam Sayyidatuna Safiya soxna Yonent bi la woon alayhi salaatu wasalaam, dama Yàlla baal, dafa nekkoon ku njoola di lool. Sayyidatuna Aïcha ne xasbuki, xasbuka min Safiyata hakaza, maanaam nii rek la toll. Mu ne ko wax nga baat boo xam ne buñ ko sànni woon ci géej gi mu wexal ko, mu wexal ko xat. Mu xam ne kon jëw lu rëy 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 la. Gistal ñëw yées ko fuuf, ndax koo xam ne sa xol dara ci xubbu daati nekku ca, mooy ngistal. Ndax ngistal ku ko def bu yomal xiyaamee ba ñuy fay nit ñi dañ naan la ki taxoon ngay jëf muy ki nga doon ngistal, demal mu fay la, waaye Yàlla du la fay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom aghna shuraka yi, suñu borom moo ko waxal boppam tabaraka wa taala an shirki, lépp ko boole keneen moo mu génn ca wacc wacc kooka loola. Naka noonu añaan nga xam ne moo lakkoon Iblis, ndax ni mu añaane woon Aadama alayhi salaatu wasalaam moo ko Xawaa ci àjjana, xam biñ ko ci sujjóotlee ba mu nekkee tël, mu bañ ngir defe ne moo ko gën, ndax ne moom dañ ko bind ci safara te safara lu leer la, kii ñu tam bind ko ci ban te ban dafa tëx lëndëm ñuul. Mu daal di sukkandiku ci loolu muy xiyaas bu yàqu ne moo ko gën ba bañ a sujjóot ci moom ba ñu alak ko. Ba mu ko fekkee àjjana mu añaane ko ba fexe ba génne ko. Moom Iblis añaan googu mu añaane Aadama moo ko alak. Kon añaan nee ñu day lekk yiwi nit ki, tuyaaba yu bari yi mu jaamu Yàlla, añaan daf koy lekk ba mu ne ko. Moom Iblis añaan googu mu añaane Aadama moo ko alak. Kon añaan nee ñu day lekk yiwi nit ki, tuyaaba yu bari yi mu jaamu Yàlla, añaan daf koy lekk ba mu set wecc, moom dara jëru ko. Rëy nag ñëw yéesati. Rëy moom it suñu borom rek ko jagoo te ku ko ci fekk mu lakk la. Ridaauka rabbil kibriya wal baha kama izaaruka ya barul jalalatu wal majd. Borom bi tabaraka wa taala rek moo jagoo rëy, ndax moom rek rëy, moom rek rëy. Dañu ne war na ci jullit ñi ñu jikkoo jikkoy suñu borom yépp, maa adal kibriya, lu dul rëy. Rëy moom suñu borom dong nga ko jagoo. Wa adami rahmati lil insaani, ñàkk yërmande ci nit ñi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na man rahima rahima walaw dabihata usfurin. Boo yërëmee rek Yàlla yërëm la, donte picc mu ñu rey la nga yërëm ko, suñu borom dina la yërëm. Yërëm leen ñi ci suuf, suñu borom yërëm leen, nan ko ca kaw yërëm leen. Waaw. Wala maa wi daañu bind ne am na benn jigéen joo xam dafa moomoon boppam, lu ko soob rek ñu def ko. Benn bis muy dox ba fekk benn xaj boo xam ne sëtti kàmb gu am ndox mar bari def noonu xaj yi di def, mënul naan. Mu daal di ni takkoon gi mu takkoon, xaar ko fatte ko, yeew ci dàll wi, yoor ko ci kàmb gi, génn ndox jox xaj bi mu naan, mu delluwaat yoor ba xaj bi man di demal boppam. Bi mu deewee ñu gis ko ci teraanga ju doy waar ak nguur gu mag ca àjjana. Biñ ko laajee lu waral lii, mu ne xaj bi ma yërëmoon moom la sama borom yërëm. Ñeneen ñi wax ne ci ulama yi kenn koo xam ne bi mu faatoo suñu borom daf ko xamal ne ko jéggal naa la ci sama yërmande, waaye ana loo tax, loo defe ne moo tax ma jéggal la? Mu tudd jaamu Yàlla yi ma sa jaamu Yàlla yépp, lu ci nekk mu ne ko sa bopp nga ko defal, defaloo ma ko. Ba mu jaaxle ne ko man xaw ma kon lu tax nga yërëm ma. Mu ne ko benn bis de, faral naa koy net sax ci conférence yi, benn bis daal ci bisu mbooye bu tàng, yaa ngi bind am weñ woo xam ne dafa mar ba bu naanu loon bis boobu dee. Bi nga sëppee xale bi yëkkati mu tàcc di naan, nga bañ a bind, bàyyi weñ yi ba mu naan ba màndi naawal boppam, nga soog continuer bind. Noonu nga yërëmee weñ bi moo tax ma yërëm la. Kon ku amul yërmande moom mujj bu ñaaw, ndax yi mu wax Mu di juróom-ñaari ayib yii di ayib yi xol, di ràgg xol, di ay feebar. Asamaan su ci nekk malaaka daf fa toog, mi malaaka dañ ne ko fii la jëf yi jaar, ci bunt bii lay jaar bi dem ci xadra ba, ñu nangu ko. Jëf ji fi jaar, yow jëw jëw rek lañ la seetloo, moom ngay visité. Jëf ju ñëw na nga ko fóoyee, bu xamee ne xolu boroom te da nga ko ci gis jëw nga ca wala mu nga ca làmmiñ wa, bu mu jaar tëjal bunt bi. Damaa damay farlu lool di jëf, bari yërmande, ragal Yàlla, farlu di jëf ba faat. Jëfam ji rëy lool, malaaka yi ci suuf di ko naw, di ko yéem. Malaaka mi yóbbu jëf yi fab ko ba àgg ca bunt bu njëkk ba, lu ko déggul jàll, xaaral, teg jëf ji mu xool, moom bëtu jëw rek lañ ko saxal. Lu baat buy jëw nekk lu mu tuuti tuuti, jëf jëf dana ko fi gis. Dañ ne ko kii Yàlla du ko nangu, taxañ ko dóor ko ko ci bët. Keneen jëf ñu ñëw jaar ci bunt bu njëkk bi, ñu seet gis ñu ci dara luy nuru jëw, waaye gis ca ngistal, ñu taxañ ko sànni ko ci bët. Ba ca asamaan ñetteel ñu gis ca oj bu mooy naw sa jëf. Buñ ko gisee ci jëf ji fekk jàll na yi yëpp, seet nañ ayib yooyu yëpp amu ko. Mu demee nag ba ca ñetteelu asamaan si gis ca oj moo di naw sa jëf, ñu daal di koy delloo. Ba ca asamaan si ca tegu ci seet kañaan, xool jëf ji gis ci kañaan, mu ne kii suñu borom du ko nangu, dóor ko ci bët. Ci def ñàkk yërmande, bu fa àggee kooku ñàkk yërmande rek lay seet ci jëf, bu ko seetee bu ca nekkee rek dana ko gis, daal di koy taxañ sànni borom ci bët. Kii dafa bëgg daraja ba ëpp. Waaw, kii bëgg daraja rek moo ne ci xol bi ba fees, su sañoon fu mu jaar nit ñëpp dañu naan nii est-ce que jëf ji ñu seet jëw newu ca, ngistal newu ca, naw sa bopp newu ca, kañaan newu ca, rëy newu ca, ñàkk yërmande newu ca, waaye bëgg daraja ca nekk, ñu sànni ko ko. Ba ka nga xam ne mooy ñëw ñu seet yooyu yëpp duñ ko ci jëf, jëf jooju mooy jëriñ borom. Kon ayib yooyu nga xam ne mooy rag gi xol, nit ki dafa war a góor góorlu ci dindi ko. Am na ki nga xam ne garabu rëy wala garabu añaan wala garabu sax garabu ñàkk yërmande wala garabu ñistal sax na ci xolam, waaye dagg na car ya. Moo tax ne maanaam góorgóorlu na daal jëm koo étouffé, maanaam jéem koo naj yi ma daj, ndax doomu aadama suñu borom daf ko bindee noo xam ne lu mu tàggatu rek dana mën ca loola loo xam ne lii ku tàggatuwul doo ko mën. Gis ngeen ko ci lépp li ñuy wax yoga ak entraînement yi ñuy def ci sport ak yooyu yëpp, ni bitti doomu aadama mel, cër yi noonu la suñ ci mel. Boo dee faral di fàttaliku dee, di fàttaliku, da ngay mujj rek ragal Yàlla lool. Boo dee wéet di fàttaliku sax sa gannaaw li nga weesu ak li nga def mu tiital la, fàttaliku sukuraat ak bàmmeel ni mu doye waar, xam ne kan xët la, xam ne buñ ci roofee nit ki, ma ne suñ ko sóorul woon sax bu bëggee jóg du mën a jóg. Càngaay li ñu ko laxat, loxo ndeyjooram bi nga xam ne ci la tëdd, amul fenn fu mu sukkandiku, mënul walbatiku sax. Buñ ko suul woon sax bu bëggee jóg du mën a jóg. Ñu suul ko nag ba mu fees, ñu jël ko dem bàyyi ko fa rek ba yomal xiyaam, nit ñi dox seen soxlaa ko waxati, moom bokkatul bëgg fa rek. Te xalaat lool. Day waar. Kon nit ki bu dee xalaat yooyu di ko faral di def, wala muy déglu béréb waare yoo xam ne dañuy wax dëgg rek, wax li am, mu di ko faral di déglu, yooyu yëpp day yokk ngëm. Yooyu yëpp day yokk ngëm. Naka noonu ziyaar ay bàmmeel, yëpp day yokk ngëm ba nit ki àgg foo xam ne du ko foogoon. Waaye ki nga xam ne mooy ki ma waxoon dund dund bàyyi ma ni ma waxoon ne fu ko dundee rek, sallallahu alayhi wa sallam de nee na: yamuutul maru ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma mata alayhi. Nit ki li mu dund rek, ci li mu dund rek ci lay dee. Ndax diggante fi nga xam ne fi la nit ki bokkee bëtam yi di xool asamaan, nga xam ne malaayika lay xool, amatul àtte àdduna, déggatul, gisatul ci àdduna dara, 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 dara. Diggante boobu ba ba ruu gi rot, Yàlla rek xam ne fi biir tax bari ak doy waar, doy waar a fi nekk, doy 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 waar a fi nekk. Waaye xalaat di ko jaaxal ak di ko tiit, Yàlla mën na koo way fat, insha Allah. Kon nit ki tadarruj rek lay def, day yéeg ndànk-ndànk rek.
Bu newul yàcc bàyyi boppam rek, lab ci àdduna, ay soxlaam, ay bëgg-bëggam, lii muy jëflante nit ñi rek, moom day gën a doy waar rek. Ak ragal yàllaam day dañ, gëm yàllaam day wàññiku rek, day wàññiku, di wàññiku, di wàññiku, di wàññiku rek, ba dee ñëw. Fekkee ne mu góorgóorlu ba kon góorgóorlu bu yàggee dund, nga xam ne bis bu ne mu yokk, ndax nit ki war ne weer wu ne mu seet ndax weer wa passé la gën wala ci weer wii la gën. Bu fekkee ne weer wa passé ci la gënoon def, juum na. Daaw ak ren, man daaw ak ren lu ma ci gën, ndax ren laa gën ci daaw. Man daal daaw laa gën a farlu, daaw daal daanaa def nangam nangam te def ma ko, musiba ngoog. Waaye bu la wóoree ne ren nga gën ci daaw, nga sant sa borom te gën a ngembooti, déwén ñëw nga gënati sax ren jii. Bu yàggee da nga àgg foo xam ne fooguloo ko. Waaye nag fàtte sa bopp mooy yenn nekkin yi ci àdduna, fàtte sa bopp, fàtte sa bopp nag fàtte Yàlla, ku fàtte Yàlla, Yàlla fàtte la. Kon doomu aadama bi dafa war a di jëmale xolam ci Yàlla, wëlbati xolam jëmale ko ci Yàlla. Adduna ku fi nekk am jëfi àdduna yoo def, ndax warugar yi daf fee nekk te war la, te mënuloo koo bàyyi. Da ngay dund te kuy dund faaw nga jëf jëfi kuy dund. Waaye nag bu labal sa xol ci àdduna ak mébét yu bari, di dellu si, bokk na ci ñuy dimbali nit fàttali ko dee. Am xarit wala mbooloo moo xam ne boo fa demee daañu waxtaane lu baax, mu fàttali la lu mel ne lu xomaag, ñu koy nam di ko fomp, noonu la def xol. Ndax xol a ngi demee ni yére yi ñuy sol, boo ko solee lu yàgg day tilim, kon mu aajowoo fóot. Nit ki nag bu fekkee ne am na dog bu muy def, donte sax du woon jàng Alxuraan, du tudd Yàlla ci dog boobu, waaye day delloo si fàttali ko li ci gannaawam ak li ci kanamam rek, dana ko jëriñ lu bari, da ko jëriñ lu bari. Sallallahu alayhi wa sallam nee na, bàyyi naa fii ci yéen ñaari waarekat, waarekat bu ne cel ak buy wax. Waarekat buy wax mooy Alquran. Alquran jàng ko lu ama am solo la. Waarekat bi ne cel nag mooy dee. Nun nag miin nañu dee ba daanaka dootuñu waar. Musiba mu rëy ngoog moo di ràggi xol, ku ko def sa xol ràgg na. Alquran nag jàng ko li muy jëriñ kenn mënu koo wax, xaraf mu ci ne li muy indi. Sayyidina Ahmad ibn Hanbal lu mu génte gis suñu Borom tabaraka wa taala, daf ko laaj ne ko: ana lu gën ci lu la nit jaamoo, ban façon jaam ne moo gën, xeetu jaamoo bi gën laa bëgg a xam. Mu ne ko jàng Alquran, maanaam gannaaw def farata yi. Mu ne ko xanaa ci ko xam maanaa yi bon di ko seetal. Mu ne ku ko xam, ku ko xamul. Xam ne kon ni ñu koy faral di waxee rek, boo tiimee Alquran di ko jàng, doy na la nga teewlu ne lii wax suñu Borom la, nga màggal ko gépp màggal, jublu penku, ànd ak njàpp, xam ne wax Yàlla ngay jàng tabaraka wa taala rek, surtout Yàlla rek ko xam. Doo ci xamul dara it, ku ferul ijji sax mën loo jàng Alquran, astaghfirullah al azim ak salaatu ala nabi, lu rëy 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 la. Man naa am jamono ji gàtt woon yooyu yëpp sax, waaye ban waxtu ñoo def, ban waxtu lay doon, ban waxtu lañu waroon a kii? Wala mu ne ci laaj yi bopp des na lu bari, ah. Kon nag nit jubale xolam sa lëkk, ubbi xolam, ndax jaamu bu mu mën a doon, boo ko dee def rek day mujj nga fëkk ko ba dootoo ci moom sa bopp. Boobaa nag yaa ngi jaar ci yoonu texe dëgg, texe bu mag, te ngay sellal sa jëf. Ndax nit ni ko Yàlla bindee fitra la, al islaamu diinul fitra. Dafa xolam ak ci cëram yëpp dafa nangu diine, ndax ni mu ko bindee la, muy du nangu diine, muy lu war a jàpp diine, war a matale lépp. Boo gisee mu jàng tàggane diine wala diine safu ko, dafa feebar, mu ngi mel ne kookuy lekk ban, wàcc ñam yi, ban neex ci moom trop, waaye bu delloo see comme diine day neex ci moom. Wattandiku nag yu bare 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 yoo xam ne dafay niru dara te du dara, te day yóbbu nit ñu bari kaw way woote yi. Ni ki kaw tiif nii kéemaan, nit ko daal di def kéemaan ci sa kanam, nga daal ne waa jàngoog, dañuy wax bal karaamata li kulli fasiqi daban wala u'tiya kulla xaariqi. Na nga seet ci def lii Ndax naw nga ko ci jëf, ci farlu aku meloom wala déet? Ulamaa yi dañoo dàq ne karaama kuy faasiq rek Yàlla du ko def ci yow. Faasiq mooy kan? Faasiq ñaar la: faasiq bil jaarihati ak faasiq bil aqdi, maanaam bil aqidati. Faasiq bil jaarihati mooy nga ne ko kii day naan wala dafay màtt nit ñi rek, wax yu bon, kenn baaxul ci moom. Mas naa dégg nit ne koo ne moo baax rek, la muy def rek la um. Ma ne auzu billahi, loolu mooy ñaaw njort sëgg nag ci doomu aadama yi. Nee na koo ne moo baax, la muy def la upp. Doy na waar de. Faasiq nag day boole ñaawteef yooyu, mën nay naan sax ndox mu bon mi, wala muy sàcc, wala yooyu yëpp ko def faasiq nga. Boo xaroon asamaan si wàcce jant bi du karaama, maanaam istidraaj la, Yàlla lay jey rek ngir ëllëg ñu war la duma dumay metti ndax li ngay def. Amal karaamata li kulli faasiqi da'ban wa u'tiya kulla xaariqi. Suñu borom daf bind leer, bind ñooñ leer ñoo xam ne ñoog leer a ànd, leer di leen dimbali, ñuy dimbali leer. Bind lëndëm, bind ñooñ lëndëm muy seytaane yi ak ñi ñu yóbbaale, ñi leen topp, ak neen. Bind lëndëm ak neen, sàkkal ko ñooñ muy seytaane ak ñi ànd ak seytaane. Seytaane ñu ngi ko bind ci lëndëm, kon mu am ay ndimbal, ay nit ñi koy dimbali ci neen, ci jëmale nit ñi ci neen rek, jëmale nit ñi ci po, jëmale nit ñi ci mbiri àdduna, jëmale nit ñi ci xeebaate, jëmale nit ñi ci sànk seen dund ci loo xam ne du leen jël ëllëg te daf leen di lor. Malaaka yi ñu ngi leen bind ci leer, ñooy dimbali nit ñi nga xam ne ñoo jaar ci yoonu leer di dem. Ñooñu nga xam ne suñu borom daf leen defal tawfiq ak sadaat. Nga xam ne kon suñu borom tabaraka wa taala bu mu bindee malaayka yi ci leer, def leen ñu dimbali nit leer ñi, ñooñu leer, defal leen tawfiq boobu ak sadaat boobu. Léeg-léeg leer fenqoo ak lëndëm. Mu mel ne masalan Seydina Ibrahima ibnu Adham, mu duggee ci benn bato, fekk ci benn juif, benn yahud bare xam-xam te mën a jaamu. Ñu waxtaan ba miinante, yahud bi ne ko: "Yow, xam naa li ñuy wax wàllu yi ci seen diine ji, ci ñooñu nga bokk, ndax sama xam-xam xamal na ma ko. Waaye dama la bëgg a wan ne la ñun suñ diine loo gën a jub." Mu ne ko: "Jox ma lay, jox ma tegtal, prouvé ma ko." Waaw. Mu ne ko: "Dana wàcc ci géej gi." Daal di taxaw rek ne bill ci ndox mi, daal di dem, di dem rek. Boo dem xam ne: "Ah, bu ma defut lii mu def day torox, te kon danaa toroxal diine." Daal di taxaw moom it ne dong ci géej gi, ñu ànd dem ba wàcc ci géej gi. Mu ne ko: "Yow jàmbaar nga dëgg, xam naa ne ñoom seen diine ji dëgg la, waaye ba tey xam naa noo leen gën ne. Léegi dama bëgg nu ànd ab diir, waaye nag dama lay jox ay charte." Mu ne ko: "Charte yi naka la?" Mu ne ko: "Du dugg ci jàkka ndax bëgguma ko, du dugg ci jaamuwaay yahud yi ndax bëgguloo ko, du dugg sama kër, du dugg sa kër, du dugg sax ci dëkk, dañuy dugg ci àll bi rek." Mu ne ko: "Ba tey waaw." Ñu toog ñetti fan, lekkuñu, naanuñu, gisuñu dara lu ñu lekk. Yahud bi dal di dumóoyu, am lu mu jàng, benn ngandum xaj di ñëw, nank ñetti mburu, dikk ba ci kanam yahud bi, mu waddal ko fi, dal di dem. Yahud bi dal di fa di lekk, woowul Cheikh Ibrahima Adham, ñëw ko ñëwal nu lekk, lekk rek moom ba suur. Ibrahima ibnu Adham dal di dellu ci Yàlla rek, mboom dal di def ñu dajee benn jëm loo xam ne benn xale lu góor bu rafet, bu set a set a set a set, yor ñam woo xam ne kenn xamul na mu tedde ak na mu teg ko ci kanamu Cheikh Ibrahima ibnu Adham. Mu dal di tàmbalee lekk, woo yahud bi, yahud bi bañ. Mu lekk ba suur, ñu indi ndox mu raxasu. Yahud bi dal ne ko: "Waaw, man de sama xam-xam ci lii la yem, yow weesu nga ko." Mu ne ko: "Bu rafet rafet." Mu ne ko: "Loo ko weesoo?" Mu ne ko: "Su ma neexoon mën naan géej gi, mën naa fab sama loxo teg ci weer wi, yow yëpp mënuloo ci dara." Mu ne ko: "Géej gi moom bu ko naan, ndax ay bateau ngi ci, da ngay lor ñooñu, waaye tegal sa loxo ci weer yi ma gis." Mu dal di yëkkati loxoom teg ko ci kaw weer wi. Mu ne ko: "Yéen a gën diine, kon damay tuub." Dal di fekk si ko ci suuf.
Xam ne kon leer dana dajeeg lëndëm, waaye leer ëpp doole lëndëm. Li ñu waxoon ne waqbal karaamata li kulli fasiqi da'ban wala xuxtiya kulla xaariqi, mooy xaalu yahood boobule. Mu ne kon leer mooy li nga xam ne njëriñam àndul ak lor, lor du ca mujj. Lëndëm nag lu mu la niru indi luy niru lor, luy niru njëriñ it lor a cay mujj, te da ngay ànd ak moom rek dem safara. Li am solo kon mooy tegtale Yàlla, wane Yàlla. Nit kii wane Yàlla mooy ki am solo. Suñu Borom tabaraka wa taala ne ki ma gënal ci nit ñi mooy kii wane Yàlla, ki may tegtal nit ñi, maanaam ki ma gën a bëgg ci nit ñi mooy kii tax ba nit ñi bëgg ma, maanaam kii tax ba nit ñi bëgg Yàlla mooy ki leen di xamal Yàlla. Kon nag ki leen di sànq moom mooy ki gën a bañ. Kon nag gannaaw lëndëm moom mooy kéefar, mooy lëndëm, te ngëm mooy leer. Ñi nekk ci leer, lii seen warugar mooy xamle leer gi, te mooy xamle Yàlla, wommat nit ñi jëme ci Yàlla. Buñ ko deful, lor la ñuy doon ci nit ñi, dootuñu doon njëriñ, lor la ñuy doon, lor suufe. Seydina Xadir mu ànd ak yonent Yàlla Muusa alayhima salaatu wasalaam, ñu dugg ca gaal ga leen doon jàlle, dañoo gis picc mu tuuti naaw ba ca kaw, mu ñëw wàcc ba ci géej gi, mu cof benn cof, yëkkati ko tuuti, waddal ko, daal di naaw dem. Seydina Xadir ne yonent Yàlla Muusa alayhi salaam: "Xam nga lu picc mi wax?" Ko déedéet. Mu ne kon nee na li ma xam lépp ak li nga xam buñ ko boole woon ci xam-xamu Yàlla bi nga xam ne mën na koo xamal mbindeef, waxuma ba nga xam ne mbindeef du ko xam, ni mu ëppantee, mu ngi mel ne toq ndox bi picc mi cof ak géej gi ni mu ko ëppee, géej gi mu ko cofe. Ma naqasa ilmi wa ilmuka min ilmi llahi illa kama naqasa hada al usfur bi naqratihi min al bahri. Xam ngeen ne lu ëppante la ci tax boo gisee ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatu ala nabi yi ñuy def, julli yi ñuy julli ci moom du ko jariñ dara. Maanaam moo di rek géej gi boo yóbboon sa pot ndox wala sa kuddu ndox dem sotti ko ca, yokkuloo ko, yokkoo ko. Noonu la tegtale, ndax waxuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye saaba yi gannaaw ñoo tëraloon lislaam, ñoo xeex ba xàll ko ba nit ñi nangu ko, bépp jaam bu jëf ba saa di taxaw bu jëf ci lislaam rek, la nga jëf, la nga ca am daañu ko ca am, booleeg la ñu jëfoon. Moo tax ñu ne saaba yi kenn mun leen a jot ci jëf, mën nañ leen a jot ci daraja, ndax daraja moom mu ngi aju ci tabek sama borom rek, ku ko soob mu jox la ko. Mën nga am, nit mën na am sax daraja yonent te du yonent, waaye nag ci jëf moom saxaaba yi kenn mun leen cee jot. Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu ni mu ko misaale, mu ne suñu jëf nun ak jëfi saaba yi mu ngi mel ne melentaan muy dox ci suuf ak picc muy wax përintaan ni mu gaawal muy naaw ci jaww ji, mu noonu la ñu rawantee. Waaye ñi gën a bari ci nit ñi nag dañoo jàpp ne dañuy wax mukaashafa mooy kashfu, mooy wilaaya, borom kashfu mooy borom wilaaya, maanaam ki mën a toog fii di jànloog Sénégal, gis lay xew ca Ndakaaru di ko nettali, dañu jàpp ne kooku mooy wàlli yu. Déedéet. Ndax kashfu ku baax dana ko am, ku bon dana ko am, seytaane dana ko am, wali dana ko am, yonent dana ko am, malaaka dana ko am. Seytaane, Iblis, diggante penku ak sow, fa gën a sori ci sow ak fa gën a sori ci penku, ci xetiinu bët mën na ko fee aatale. Mën na dugg ci ak ni jaam ñi toll, mën na dugg ci kenn ku nekk ci xolam, génn 70 yoon, mu defandoo ko ci benn xetiinu bët, ba doomu aadama yi ci àdduna daj. Moom góor googule, góor gu bon googule, mën na loolu. Waaw, mbaa laaj bu bare na taxaw, nan taxaw ci benn.
Nee na mi ngi koy ñaanal fu mu toll. Nee na li muy leerlu mooy mbirum asaka. Nee na ñoom ñii liggéeye fii, nan lañu war a génnee asaka ak kan lañ ko war a jox?
Jërëjëf, jazakallahu xayra jazaa yi. Am naa mbég ndax laaj bi daanaka suñu waxtaan rek laaj na, kon loolu wane na ne yéen a ngi ittewoo kon seeni farata li nga xam ne Yàlla teg na ko ci seen loos te di leen ko laaj ëllëg. Te asaka di li ci gën a jafe matal, ndax jullee ko gën a yomb, waaye seet ne koor tax ko gën a yomb. Waaye ki nga xam ne li muy am, wërsëg bi muy am, mi ngi ciy seet xaq Yàlla, bëgg koo génnee, di laaj nag, bañ a fétal, bañ a tañaxu, di laaj nan la ko war a génnee. Loolu rek ci boppam dafa am solo, ndax yéene mooy lépp. Asaka nag farata la, mooy ñetteelu ponk yi ci lislaam.
Sidna Abubakar radiyallahu anhu dafa xeexoon ak jullit ñi ci ñàkk a génne asaka. Kon ni ñuy xeex ak yéefar, ndax l'islam moom dafa wax ne benn ponk boo ci dem, dem nga ponk l'islam yépp. Mu ne nag benn mbote béy muñ daan jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, buñ ma ko joxul danaa ci xeex ak ñoom. Loolu wane ne asaka kon mooy mottali l'islam, mooy tax mu mat. Li nga xam ne bu ci julli ñëwul du mat, bu ci koor ñëwul du mat, bu ci asaka ñëwul du mat. Aj gi sax am na ay charte, ndax ci yoon julli moom ku julliwul dañ lay taxawal. Biñ la njëkkee laaj lu la tee julli, bu fekkee da ngaa weddi waru julli, buñ la reyee kenn du la sang, kenn du la jullee, kenn du la sàng, kenn du la suul ci bàmmeeli jullit ñi, duñ jege nag sa bàmmeel. Bu fekkee nag nee nga julli kay lu war la, Yàlla ak santaane, waaye nag nangama tax du ma julli, lu mu doon rek ñu taxawal la. Bu waxtu wéyee boo xam ne bii boo xasoon kàbbar, boo jullee ñaari rakka wala benn rakka bu ànd ak ñaari sujjóot ñi mat te daloo di kàbbar, nangu woo rek ñu dal lay rey. Diggante bi boo demee dellu si waatee ne naa julli, nañ ma bàyyi, kenn du la bàyyi. Kon asaka moom muy koor noonu, muy laab noonu, ko weddi. Aj ku ko weddi dañ lay bàyyi ak Yàlla, maanaam ku ko deful wala nangu te defuloo ko, yoonu kenn newu ci, ndax mën naa am charte yoo xam ne mu nga ci biir te xamuñu matal nga ko wala déet. Asaka nag dañuy dal ci sa kaw xeex ak yow, buñ la ca dee rey daañu la rey, waaye dañ koy génn, dañuy fab sa, dañ lay jàpp dóor la ba nga tàll, ñu yeew la, seet li nga am lépp ñu wàññi ko, li ci asaka war ñu génne ko. Asaka nag dafa war, war na ci jur gi nuy sàmm, war na ci mbay mi nuy bay, war na ci liggéey bi nuy liggéey. Liggéey bi nuy liggéey nag, bu fekkente ne kiy jaayee ko jënd la, ñaar lañu, ki ñuy wax mudir ak ki ñuy wax muxtakir. Muxtakir mooy ki nga xam ne am njaay lépp mu ngi yem ci waxtu dara bare, ni ki gerte ñor na wala dugub wala ñebe wala dara ba bari, mu jënd def ci magasinam, bàyyi ba mu ñàkk ba nga xam ne prix bi mën na yéeg lool mu jaay ko. Kooku moom waxtu wu jaayee rek la ñu naan club ci kawam. Bu fekkente ne nguurug l'islam la, gouvernement boo xam ne l'islam, gouvernement islamique la, dañuy fal, dañuy nommer maanaam ay fonctionnaires yoo xam ne ñooy wër di dajale asaka yi. Ñooy ñoom waxtu woo xamee ne gannaaw l'islam weeru tamxarit la def muy njëlbeenu at, bu tamxarit teroo ñu daal di jóg wër réew yi jullit yëpp. Yow ki nga xam ne nag moom mooy muxtakir boobu nga xam ne day def rek ci magasin moom, du ñu seet at mi, waxtu wu jaayee rek lu ñëw daal di wàññi natt asaka ji jël. Ki nga xam ne mooy mudir bi mooy ki nga xam ne waxtu wu gisee lu mu yaakaar ne bu ko jaayee am ci dara rek, bu ko jëndee, bu gisee njëg bu ko ko jaral mu jaay. Kooku moom dañuy faw waxtu tam xarit wi la ñuy seet, mooy njëlbeenu at mi. Bu jotee bu ko génnee, xam ngeen ne bu dee xaalis 200 ñu ne juróomi dërëm, maanaam rubu'ul ushri. Rubu'ul ushri moom la ñuy génne ci alal ji mu am. Alal ji bu ko génnee, ñi mu koy jox juróom-ñett ñi Alquran tudd la: innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillahi wa ibni sabili. Fuqaraa yi moo jiitu. Faqir mooy ki nga xam ne am na